الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Nee na waqad ajaaza algaayata alquswa minhu usulan wa riwaayatan wa nazran fi asanidihi bi ayni albasirati wa dirayati fahman fi mutunihi sahihan. Nee na man Seydi Hadji Malick maa ngi sant Yàlla, jàng naa xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam naa usul yi cosaan ba, xam naa riwaaya, diw wax na, diw wax na, diw wax na, ci diw wax na, diw wax na, xam naa ban moo ci wér ci waxin yooyu, xam naa ko. Wa nazaran ma xool nag fi asanidihi ci ay sukkandiku xadis yooyu bi aynil basirati, te Yàlla may na ma su ma tiimee ci xadis, Yàlla may na ma sama gëtu mën a xool, mooy xam ne xadis bi wér na wala wérul, mooy xam ne xadis bi ka ko solo wéral na ko wala wéralu ko. Nee na wa diraayat, jàng naa diraaya, xam-xamu diraaya mooy nga bokk ak say maanaam mbokkay taalibe di gëstu xam-xam, kenn ku nekk essayé moroomam ci xam-xamam ba kenn ku nekk xam ne moroomam mi kat am na xam-xam, man ni ma am xam-xam, kii am na xam-xam, koy mu xam-xamu diraaya. Wa fax man ak dégg-dégg, ndax xam-xam nag sëriñ lu ci ëpp solo nga am dégg-dégg. Mun ngaa jàng xam-xam nga jàng téere yëpp, mais soo amul dégg-dégg du sotti, il faut nga am dégg-dégg. Su ko defee loolu Seydi Hadji Malick nee na maa ngi ci sant Yàlla. Nee na fii mutuunihi, téere bu nekk ci hadis fañ ko tënk ci téere ba, gëstu naa ko boo xam ne téere bi wér na wala wérul. Nee na saxiixan wér na wala wérul. Faidan min aynil inaayati, loolu nag du dara lu dul mayug Yàlla, nga xam ne inaaya borom bi la, ci lañ ko amee. Illa wa huwa cheikh ajallul qudwatul amsal saalihu Ibnu Muhammadul Umri maaruf bil fulaani. Nee na yooyu yëpp nag tibbe naa ko ci benn góor Yàlla bu Yàlla baaxee, muy sëriñ bu mag, ci laa jëlee xadis yi ba xam xadis yi wér, ci laa jëlee xam-xam bi ba xam xam-xam bi maanaam fa mu toll ci man. Maa ngi sant Yàlla ci góor Yàlla bu baax boobu. Nee na baadama atalallah fi talbil ilmi, dëgg la nag sama dund, te kat moom mu ngi dund 66 ans, mais dafa mel dafa ne bërëb rek sërif di wuti xam-xam. Gannaaw ba mu jàngee alquran ci riwaayatul wars ba mokkal ko, dafa jóg rek di wuti xam-xam, Yàlla ubbil ko buntu xam-xam yi. Mu nga njëlbe bi ne woon naa la fu mu jaar ci borom xam-xam rek du tayyi, du sonn, day sukk ci kanamam root ca ba feesal dell dell, wala sax mu jël xam-xam bi yëpp dem yoonam. Noonu la jàppoo góor Yàlla Sénégal yëpp ba Mauritanie. Nen kooku nag inaaya la, waaw, inaaya la boo xam ne bi Yàlla ko ko may. Nee na radiyallahu anhu bil ijazati mutlaqan fi talbil ilmi ar rihlata wa safar ila an qaala. Nee na mooy tukki dëkk bi, mu ñëwee seet borom xam-xam ba nekk fa diir, jóge fii ci dëkk bi dem ci beneen dëkk, borom xam-xam ba nekk fa diir. Wa ma fi bisaati tariqati wal xaqiqati faqad ajaazani cheikhi al maskur qablu. Neen nag bu fekkee nag dama dellu ginnaaw tuuti ma Seydi Hadji Malick pour yaatal tariqa bi ak xaqiqa, nee na dëgg-dëgg maa nga amee ijaaza bii nag ci sama sëriñ al maskur, mooy ki ñu waxoon, mooy Mouhamadul Baddi bële, fa la amee ijaaza bi, maanaam ci wàllu fiqh bi, ci wàllu maanaam sariya bi, ci wàllu hadis bi. Nee na radiallahu taala anhu bil ijazati al mutlaqata ma tasrihi bi ittixaasihi lii man habiban. Nee na may na ma ijaaza itlaq, leeralal ma tamit xarit bi ñuy dox suñu diggante ak cofeel bi dox suñu diggante. Kon kooku maa ngi ci sant Yàlla. Nee na wa anni ahlun li zalika, maa ngi sant Yàlla ndax su ma ko yowewuloon du ma ko am, du ma bokk ci ñi ko war a ma am ko. Wa anna zalika min Allahi la minhu, ki ma ko jox sax du ci moom, ci Yàlla bàyyi ko, ndax Yàlla bu naree defal nit dara da koy jaarale ci nit rek, mais fekk Yàlla la. Waaw, lu jóge ci sëriñ ñëw ci man, dëgg la ci sëriñ la jóge, waaye nag Yàlla la. Kon il faut nga sant sërif bi mu jëkk bàyyi ko moom, ginnaaw Yàlla ci moom la ko jaarale, nga sant sërif soo ko sant Yàlla, Yàlla daggul. Waaye soo bàyyee sant sërif nga sant Yàlla day bañ, ndax Yàlla ku maanul. Ani fi tariqati tijaniya, li ma am ci tariqa tijaan yëpp, wa mastamalat ak lu denc ci biir tariqa bi, alayhi ci fal moo ko jur, moom la jëkk jëflanteel radiyallahu anhu. Anna saydi mawlud qaala ittaxizuhu habiban fi dunya wal axirati. Seetal lii rek, Maanaam Mawlud Fall dafa jàkkaarloo ak doomam Mouhamadul Badji, ne ko Seydi Hadji Malick bii na nga ko téye ci àddina, muy sa soppe, muy sa xarit, xaritu soppe àddina ak àllaaxira, maanaam na ngeen ànd ba àllaaxira, na ngeen xaritante, na ngeen soppante fii ci àddina, waaye nag continuer wéy ba àllaaxira. Moom Mawlud Fall wax na ko doomam Mouhamadul Badji. Wa qaala inna zalika ibaratun indahum an buluugi gaayatil maanaam maqsuudi wal maamul. Loolu nag boroom xel bu déggee lii rek di xam ne sëriñ bu toll Mouhamadul maanaam Mawlud Fall bu waxee lii, loolu ci Alaaji Malick kooku jagle la bu Yàlla dogal ci Alaaji Malick te mu am ko te mu war ko am, mu am ko ba jot ko, kooku jagle lay doon. Ndax moom Mawlud Fall walu Yàlla man boroom kas loon, boroom fatu loon. Wala man adri Seydi Mawlud axaza zalika illa taxaza man a xaas. Te seen Mawlud Fall kilifa loon boo xam ne ci tarixa bi du waxanteeg wax ju mel ni ku dul koo xam ne ki am na jagleeg Yàlla wala am na xaas spécial Yàlla. Su ko defee an ay ashaabin cheikhuna radiallahu anhu summa an cheikh, te mbooleem ñi nga xam ne moom Mawlud Fall daf la jëflanteeg ñoom ci wàllu bi, ni mu jëflante Seydi Hadji Malick noonu lay jëflante maanaam ci ñeneen yoo xam ne am nañu Seydi Hadji Malick am. Ku amul Seydi Hadji Malick am du jëflante yow mën a jëflante boobu. Kooku Mawlud Fall ko kii kooku mun nañ taxaw fii de. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant yow Serif, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li ñu fi wax yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla def ay tiyaaba tiyaaba tiyaaba. Di leen dénk rek yéen waa Sénégal ngeen di déglu Misbaahu TV, ndax njëriñ rek moo ci nekk ci wàllu leer, ci wàllu tarixa bi, rawatina maanaam tarixa tijaniya, ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh si radiyallahu taala anhu, di ko déglu bu baax te di ko dégg nag. Kon nag yal na Yàlla dolli jàmm, feebar bi nekk ci Sénégal, ci àddina bi, yal na ko Yàlla teggi dindi ko, yal nañu Yàlla may tiyaaba bi jaay Sidi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ifam munkirul jaan bi jaay Sidi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad, barakallah.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.